Futurs Médias. Kon Mbay, ayca.
Ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon
weew. Diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane
Waay waay, yonen ba woote na laay laay la laa jijim na fa yoo fi géej baay libaas ba mu wootee ji neng malaaka la boole. Mag ñi gëm yoonam, sëriñ si ñëw di ka diŋat, libaas yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon.
Lay bu leen iñaan yéen bokkaleen ndey bokka baay, moytu rambaaj, diine ji di benn. Borom diine ma ca penko, borom diine ma ca saw ba, seen baat ba benn la, jaamu leen buur Yàlla bañ a juyoo, bu leen deeti wuje diine. Sëriñ si ñëw di ko dingat, libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane
Waay waay, bur Yàlla wax na ne maa leen bindoon, na ngeen may jaamu.
Laay laay la laaji ma digle góor ak jigéen nanu koy wax.
Góor ak jigéen nanu koy wax, ñu naa jigéen waru Jigéen ju sanjaay baatam ca kaw te kenn du ko wax.
ko wax.
Ku laay laay ñu di la ñaawal, moo tax ñu xuti gémmeñ. Baay Libaas ne nu wax leen ca kaw taga buur Yàlla bon bon mu gën a sanjaay. Ñuy diŋat libaas yaa wane yoon wee.
Ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon.
Lay bu leen di juuyoo, Ñambur ak Waalo ànd na gàddaay, saxal diine ja ca Kambérène. Moo taxit ba mu soote keroog lu dim Alaaji sëriñ su mag saka jàngoon mbete lu kenn manu ko fay. Drapeau ba ne fa leen ngay taxaw, réew ma di ko jàmbat, borom dara commissaire ak tubaab yi buur ya fa nekk. Ne maali bay na di way bay Limaamu ñëw na ba way waalo waalo gëm neen yoon na sëriñ si ñëw di ko dingal libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa
Waay waay, bul deeti bañ ku la ñaawal ci way libaas, dama kay way ñu bañ naa bu ka deeti way bay libaas ba mu wootee ma wu sol na ma leeram yu dégg ba ci tuube saa baay libaas ma nandal ca leeram ne ma del way ñu naa dama kay way nde yonnen bu musi ñëw bu wuy gaayu baax ya fa nekkoon ñu di kaway moo waral téere yi ne gàñña ñuy diŋat libaasa yaa wane yoon wee.
Ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon.
Lay dinaa la yog yéen yéen taalibey libaas yi di bañ ku ay baay libaas, ku ci jàngul xamul manul na ma déglu. Ñi doon nelaw nañu yeew, war ngeen a xam ne bu yonnen di woote foore di woote yonnen dañuy wuje diine. Limaamu Laay mi fi nekkoon te war na noo tuub, war ngeen a xam dootul jaaxal Limaamu Laay ba mu wàccee ci réew Yàlla ka yoon ci nit ñi ak jinne soose wolof wëlëg maa njaago balaa te gëm nanu naar yee ko xam danoo yore téere cosaan yi moo tax weddi wuñ ko. Isaa ba mu wàcce saxaar yara santa buuram, tubaab ya ñëw di ko seenoo ca kaw misig ba di jib ngir turam wuray wanu tàppee aras mu jàpp ca buuram, sëriñ si ñëw di ko dingat libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diŋat, libaasa yaa wane yoon.
Man daalam naa ndey ak baay yéen ñi toog déglu leen.
Ma di way seeni tur, Libaas la ma buur Yàlla wayloo, di ka boole ki saabaam suñu yoon nen bilaat. Ndeke diinem ji wër na àdduna, yéena ko laam-laame di ka weeren te pen xam na fa yoon nen ba fee gaaya ka doy loonu xam ne ndaw la fa buuram. Ñuy diingat Libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon.
Waaye am naa ndey ak baaye ñi toog déggu leen ma ni lim seeni tur. Libaas la ma buur Yàlla way la, ma di ka boole ki saabaam sunu yonnen bilaa di way. Ndeke diineem ji wër na àdduna, yéena koy lam la di ka weerante penku xam na fa yonnen ba feet. Ñun ñi ko doy loo ñu gëm ne ndaw la fa buur. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane
Waay waay, sala sëriñ seema gën a jaaxal, salaatul faati def nan ko ñaar, benn la fa Yàlla. Ñuy diingat Libaasa yaa wane yoon.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon we.
Ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon we.
Ngirum diine mi nu fekkoon
Limaamu Laay di ko jaamu, di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon. Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu.
Góor ñi wax leen ko.
Sëriñ si ñëw di ko Libaasa yaa wane yoon wi.
Jigéen ñi wax leen ko. Ngirum diine mi nu fekkoon
Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat,
Góor ñi, fii, fii.
Lay ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat, Libaasa yaa wane yoon we.
Ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat.
Ku Yàlla may nga di lekka dunda kano ki nga war kaa di jaamu, ndax bu ko neexee mu rey la, kenn mënu koo baj. Na ngeen gërëm ki nu sàkkoo, sëriñ si ñëw di ko diingat.
Libaasa yaa wane yoon we.
Wane na yoon wi ba indi ñu kem Medina, dëkku doomam ji Seydina Isa Ruuxul Quds. Yal na Yàlla fayal ñu ko moom Seydina Limaamu alayhi salaam. Waaye fa tabarakallahu macha Allah, mag mu baax mi nga xam ne moo andi way wii di Mame Malick Mbaye, moom itam kenn demul mu des, fa tabarakallahu macha Allah. Diina jaa ngi nii, diinay tudd Yàlla la, diinay bàkk ko la, waaye itam diinay kañ ko la, fa tabarakallahu macha Allah. Ñi gërëm bu baax Limaamu Laay mi ngi si àndaloon ak Isa, fa tabarakallahu, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla wéral baat bi. Zakirin yi ñoom itam fàttew ñu leen ak zakiraat yi, fa tabarakallahu macha Allah. Équipe technique bi ñoom itam nuyu leen bu baax, ziar leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yokku leen dëgëral. Mbay nga indil ñu Mame Malick Mbaye, gis nga wewi ni mu tëddee. Man air bi bi mu tàmbalee am naa ay frisson.
Wallahi.
Nga xam ne mag ñi kenn du ñoom.
Mag ñi Yàlla da leen baaxe woon. Damay wax ni seeni way poids mystique bi mu am, Yàlla moo leen ko defaloon.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi ñaan ñun ñi ciy nekk di nab nabi, Yàlla na nu Yàlla dimbali.
Amin.
Ba lii ñuy nab nabi ci diine ji ñun ñëpp, man ak génération bi yëpp, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba fi ka mag ñi bàyyi. Ñuy gën a yëkkati flambeau bi incha Allah.
Amin ya rabbi.
Te gaa yaa ngi ci.
Macha Allah.
Nan nu ñaanal rek incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Dinañ ci àgg te dinañ ko def ba mu gën a baax bu soobee Yàlla. Oustaz, ki ñëw sànq di Issa Ndoye, kooku dañu màggandoo.
Macha Allah.
Te Yàlla dogal nag muy jëmma joo xamante ni nii ko Yàlla bindee, ni ngay dégg muy way way mag ñi noonu la koy defee.
Macha Allah.
Kële di Limaamu aussi, macha Allah, Yàlla boole ko ak ñun ci groupe Mame Seydi. Taxawaay boobu la am te xale yi koo ci seppi woon. Mame Seydi ngi nii, sama doom la.
Dëgg la. Ndeysaan.
Di doomu Ibrahima Ñong Gazu.
Ndeysaan.
Waaye soo ko seppi woon mu defal la leneen ci nangam.
Wallahi.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla dimbali ba jardin bi gën a teeri.
Amin, amin, amin.
Xanaa gërëm partenaires yi rek ak sunu collaboration xadara bi ren.
Macha Allah. Xadara bi.
Muy Almahdimu TV, di leen ñaanal Yàlla si seen taxawaay, accompagnement bi, ànd bi, Yàlla na teere ji aljanna.
Amin ya rabbal
Di ñaanal zakiraat yi suñu jaaree ci yaay seen yaay ji, ñoom yaa xujj ak faajaan ñi yóbbaaleel nu.
Macha Allah.
Ñi ci des ñëpp, ñoom zakiraat yëpp, waaye al amaana ñu yóbbaaleel nu ci góor ñi ñëpp.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Jardin du Prophète. Gërëm nañ bu baax ñi ñu àndaloon ñëpp, góor ak jigéen, waaye diaspora bi xam nga ne taaliba yaa nga fa.
Waaw.
Jardin bi la ñuy wettalikoo.
Ñu ngi leen di bëgg ñoom ñëpp.
Bu appel bi jibee rek ñoom ñëpp
ñoo gën a sonn ñëpp. Toujours ñu woote kañ lay tàmbali. Dama nekk Belgique ak sunu benn doom.
Ndeysaan.
Papi, ñu ngi leen di ziar ak ñoom limaamu. Gaa yi woote ci direct bi, am ku ne yéen Mame Mbaye moom wax leen ko mu ñibbi si ndax Jardin du Prophète la ñuy xaar.
Kon ñu ngi si jardin bi di
Waaw, kon ñu ngi ci jardin bi incha Allah.
Ak ñun, macha Allah.
Équipe technique bi aussi, réalisation bi Libaas Mbaye.
Macha Allah.
Ak équipe bi mu ci àndal yëpp, muy ñoom Palme, waaye xadara bi aussi.
Macha Allah.
Papis, bàyyiwunu kenn, ak Paco mi nga xamante ni ñoom dañu déplacé seen régie ak studio bi ñëw.
Ndeysaan.
Ànd ak ñun ci liggéey bi, di ziar sunu waajur.
Macha Allah.
Ak yaay yi nga xamante ni ñu ngi jógee ba àll.
Ndeysaan.
Ñi jógee ba Tëngéej.
Ndeysaan.
Gis nga lépp ngir Jardin du Prophète. Waa Cambérène moom kenn amul seen fay.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, ndax su may lim, su ma xasee ba lim fenn rek dinaa xaabaabal.
Macha Allah.
Waaye su ma jaaree ci ëttu cubbeen bi nga xamante ni suñuy mag yaa ngi ne toog, mu ñoom jin jaaga, sama chef Ibrahima farata moo ko tënk léegi, waaye ñu teg lépp ci loxo chef Diène, di ko ñaanal Yàlla moom mi chef de quartier bi, mu ziyaaral nu ñëpp.
Macha Allah.
Di ko jaajëfal.
Mame Malick Mbaye bi nag, man ki ma koy may mooy sama xaritu bopp. Gasu.
Alaaji wee.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, moom sama mag la, sama xarit la, ñaanal ko Yàlla.
Tey talul dara, noo yendu lépp ngir mbir mi jag.
Wallaay, noonu la, noonu la. Moom borom baax la.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci taxawaay bi muy am ci bisab Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin. Li mu def yëpp boppam la ko defal, bu la ko defalee itam boppam la ko defal rek.
Macha Allah.
Ndax sotti si ak def si la. Mbokk yi, ëllëg danañ dellu siwaat incha Allah si troisième numéro bu Jardin du Prophète. Liñ leen di andil suba nag beneen surprise lay doon. Bu ngeen ñu xaaree si Télévision Futurs Médias da ngeen ko gis si Jardin du Prophète ak l'ambassadeur du Mahdi Mame Mbaye Laye moom magum kër. Ba ëllëg ak jàmm si Télévision Futurs Médias. Asalaamualeykum.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.